Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man wala. Mbokki jullit yi, mbokki groupe numéro 1, numéro 2, ñu ngi leen di nuyu. Di ñëw ci xadis bi nga xam ne ci muurum koor lay wax. An Ibni Abbasin qaal: farada rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam zakatul fitra tuhratu lissaim min allahwi warrafas wa tu'amatun lil masakin, faman addaaha qabla salaa fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da salaa fa hiya sadaqatun min sadaqat. Mbokk yi, Ibni Abbas nettali na ne Yonent bi moo farataal asakay muurum koor, muy laabal, muy doon luy laabal ñeel aji woor bi ci wax rëcc rëcc yeeg yenn jëf yi nga xam ne tayu ko mbaa gàttañ li. Nee na doon it aussi leel ñeel miskin yi, doon leel bi nga xam danga koy leel miskin ya. Mu ne ku ko jeexe lu jiitu julli ba day, sa zakat day lu ñu nangu la, am nga ko. Waaye ku ko def ginnaaw julli, nee na ko ku sarax la ci sarax yi rek. Ñoo ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp, te yegg ne xaddis yi du doy, luñ ci mën a am rek gën koo dugal bi iznillah ngir xamal nit ñi rek. Yàlla ñaan.